Sama gars yi, maa ngi leen di ziar. Man de xam naa ne avant ñuy jàpp garde corps yu Sonko yi, xam naa ni am na lu ma xaw a jaaxal te xaw maa ragal loo. Mooy bi Sonko waree dugg ci tribunal bi, dafa am benn gendarme bu wax Clédor Sène ne ko benn oto mooy dugg benn. Ba pare garde yi dañuy wàcc dox daal ànd ak moom noonu dugg. Léegi cortège wala convoi suñ souvent bu ñu àndee ak Sonko, ñoom oto yu bari la ñuy doon. Su boobaa kenn mën naa bañ a xàmmee ban oto la Sonko dugg ak ban oto la Ousmane Sonko duggul. Amma su ñëwee ba tribunal nag, ñu ne Ousmane Sonko ci oto benn oto rek bi mu dugg rek moom mooy dem. Day may ñépp ñu mën a xàmmee kon Ousmane Sonko ci oto bii la dugg. Te tribunal soo fa dee génn tamit mënoo làqatu. Oto boobu su dee génnee Sonko muy ñibbi këram, day may ñëpp ñu xam ne kon kat Ousmane Sonko ci oto bii tamit la nekk. En tout cas jàpp ma ne loolu moom wóor na ak fii dëkk bi toll ci jaxasoo. Jàpp ma ne loolu lu wóor la, lu am sécurité la.